Beneen mouvement boo nga xamante ni si ñoom aussi nee nañu benn collectif lañu. Ñoom tamit nee nañu daal dañuy xeex li nga xamante ni si moo nekk la candidature de Macky Sall. Déjà sax nee nañ bind nañ benn lettre jébbal ko Nations Unies. Juste jàpp nañ daal képp ku fay nekk da nga war a am sens de responsabilité, waaye tamit da nga war a respecter li nga xam ne moo nekk les droits humains. Te nee nañ loolu lépp amul ci Macky Sall. Te j'espère que moo nekk lu ci bi nga xamante ni si la Guy Marius Sagna nekk, ci la Seydi Gassama, entre autres ñu bëri bëri ci leen féete. Jàpp ne li fi xewoon 2021 bu 2024, moom Macky moom mooy luñ jig njaaga, moom mooy njaag. Kon wërta mën a diriger institution bu doon Nations Unies, vu que ni moom sàmmontewul ak li nga xamante ni si moo nekk ak yelleefu doomu aadama. Alors benn réplique bi ngay jébbal ñi nga xamante ñoom ñoo nekk ñi nga xamante ne actuellement dañoo taxaw ñett ni candidature Macky Sall du fi amee.
Waaw, xam nga bu dee dañ koy commencer hiérarchiquement ci ki gën a nekk mag. Mooy mag mag mun naa fekk moom yombul yombul yar, muy Seydi Gassama. Seydi Gassama, il représente Amnesty International au Sénégal. Quand il parle de droits humains, Ousmane Sonko bi nga xam ne moom mooy idolam, mooy sëriñam, mooy xalifam, moom Seydi Gassama. Ousmane Sonko biñ koy tëj prison, dañoo jël ay àqam ak ay yelleefam jox ko ko ba mu mot sëkk. Ousmane Sonko biñ ko njëkkee yóbbu, fan lañ ko yóbbu? Yóbbuwuñ ko fële ci Diamniadio, prison bu correct. Ñu jëlee ko foofu, waaw, sa Sébikotane. Bi mu feebaree, ñu indi ko hôpital principal, nga xam day recevoir sax ay soxnaam ci biir. Yóbbu ko hôpital principal di ko faj. Biñ demee bañ ne tane na, tane tane, waxuma la feebar ba tey comme Farba de, biñ ne tane na, dañ koo jël yóbbu ko Cap Manuel, jox ko appartement. Moom mooy wax de, du man. Jox ko appartement ba nga xam ne ci biir am na salon, am na télé, am na lépp. 300 mètres carrés sax la waxoon, te prison ba motul 300 mètres carrés, tellement appartement bi dafa rëy ba jaaxal ko, mu ne 300 mètres carrés, mais prison bi motul 300 mètres carrés. Mais moom kese moom 300 mètres carrés la dëkkoon. Seydi Gassama, je le renvoie à Ousmane Sonko, mu dem waxtaan ak Ousmane Sonko bi mu génnee prison, bi muy wax moom ci conditions yi ñu ko tegoon. Il avait attaqué Amadou Ba, ne Amadou Ba mooy ko bon ki, mais Macky Sall mooy ko baax ki, parce que Macky Sall daf ko jox la nga xam ne amu ko woon sax à cité Kër Góor gi en prison. Yaa ngi dégg, dem ba muy def vidéo ci biir prison bi, parce que Ousmane Sonko vidéo boobu mu def sol lu weex, ci biir prison bi la ko defee. Kuy dem bay tala def vidéo ci biir prison, c'est parce que tu es à l'aise à l'intérieur. Seydi Gassama foofu laa koy jox. Léegi pour keneen ki, pour Guy Marius Sagna, ma wax ko, ma ne ko ki respecté wul les droits humains, xam nga mooy kan? Ki nga xam ne dafa ñëw fekk un pays souverain am indépendance am depuis 1960, qui s'appelle le Sénégal. Nga ñëw say papa en 1980, ñoom papa yi ñoom Guy Marius Sagna créé li nga xamante ne mooy rébellion Casamance, mooy les séparatistes. Kooku moo respecté wul àq ak yelleefu doomu aadama yi, parce que tout Casacé n'est pas rebelle, tout Casacé n'est pas rebelle, mais faut pas que nga forcer nit ki la nga xam ne gëmu ko, parce que Casamance am na ñoo xam ne gëmuñu ay affaire séparatisme. Ñoom ils se voient sénégalais et point final. Kooku loolu laa koy tontu, ne ko jamono yi muy sumbi tubéyam def taatu neen ci mbedd mi pour jël ne Ousmane Sonko dañ ko war, dañ ko bëgg a rey, moo tax mu koy défendre. S'il était un vrai député du peuple, Guy Marius Sagna allait défendre les droits de Farba Ngom qui croupit en prison étant malade. Guy Marius Sagna allait défendre les droits de Pape Malick Ndour bi nga xamante ne jàppewuñ ko dara, tëj ko këram mu toog fa. Guy Marius Sagna allait réclamer arrêter poursuite Covid, parce que Mansour Faye jàpp nañ ko ci 4 mois, gisaluñ ko dara, ñu bàyyi ko. Ndeye Saly Diop, peut-être question bi yegg seeguñ, barki Dembo Ndiaye bàyyi nañ ko mu ñibbi këram non lieu après combien de mois yi nga xam ne toroxal nañ njabootam ak ay doomam. Guy Marius Sagna, loolu laa koy wax, ne ko Macky Sall n'a jamais fait ça. Léegi nag buñ ñëwee ci, yaakaar naa Guy Marius Sagna nga ma wax ak Seydi Gassama ak l'autre, c'est qui? Non, whatever.
Non, c'est un collectif, hein. C'est un collectif bu
Waaw, anyway, gis nga collectif boobu, xam nga lan laa leen di renvoyer.
No Macky Forum, noonu lañ tuddee seen bopp.
Waaw, No Macky Forum xam
Forum, noonu lañ tuddee seen bopp.
Waaw, xam nga ñoom lan laa bëgg ñoom ñu def. Damaa bëgg ñoom ñu dem gis essayer rencontrer président Diomaye Faye, essayer rencontrer Ousmane Sonko pour que ñu dindi loi amnistie bi. Su ñu dindee loi amnistie bi, su boobaa juge yi dinañ leen permettre ñoom ñu juger le droit, ñu lire le droit, ñu wax dëgg bi, ñu wax kan moo rey, kan moo reyul, Ñaata la diw rey, nan la ko reyee, kan moo def lii, kan moo def lële. Su boobaa dinañ am matière bu ñuy yóbbaale ci seen lettre boobu noonu. Mais lettre boobu, boo ko bindee yóbbu ko Nations Unies, nga fekk fa Guterres qui est l'ami de Macky Sall, nga ñëw yegg si fekk ko fa, ka nga xamante ne xam na ne Macky Sall mii c'est un homme de paix, Macky Sall mii c'est un responsable. Nga ñëw ne ko 86 Sénégalais dañoo dee, mu ne leen nuñ dee, parce que boo ñëwee ne diw dafa dee, dañ naan la nan la dee. Nan la dee lañ lay laaj, comment il est mort. C'est une question qui arrive naturellement: comment il est mort, ci ban circonstance, lan moo tax mu dee? Nga ne non, dañ doon bëgg a faagaagal Ousmane Sonko pour bañ mu nekk candidat, moo tax booy génn fippu. Waa Ousmane Sonko lan la def bañ koy faagaagal? Ñu ne Ousmane Sonko, député du peuple, député du peuple sénégalais, honorable, dafa bàyyi ba guddi jot mu sol capuchon dem seeti benn xale ba nga xamante ne jàngul ni ñuy màccee, bien que saar saar yi mun nañoo mocc ay yax, mais jàngul kinésithérapie, jàngul dara la nga xamante ne day faj, nekkul sax infirmière, waxuma la nag di nekk kinésithérapeute. Yaa ngi dégg? Bi mu demee mu ne demu fa, xale yi génn, mu ne noo dem naa fa, naam dem naa fa, waaye li ma yëg sama yaram, xaw ma dañ ma doon diw graisse yeew ak dañ ma doon def li. Léegi Guterres dina laajte député au Sénégal yan avantage la am pour faju bu feebaree. Dina ko laaj ñoom Seydi Gassama, dinañ ko wax ne ko député Sénégal bu feebaree, état du Sénégal daf koy jël à 80%, 80 % aji. Su dee 100 000 nga war a fajoo, yow 20 000 ngay fay, 80 000 yëpp état du Sénégal moo koy jël, député du Sénégal. Boo demee IHO à côté, soriwul dara, Max maa ngi lay nuyu, soriwul dara IHO bii, boo yeggee séance bi motul 50 000 francs, séance de kinésithérapie motul 50 000. Et ay góor ni yow ñoo lay maase, xam jàng yax, xam ne la ñuy maase nit. Mais boo jógee foofu nga dem ci chinois am boobu mu doon wax naan 200 000 francs la. Eh waay Ousmane, Ousmane, des fois del seet Yàlla ci li ngay wax, parce que fen du bejjaaw, te loo wax lu ne rek gars yi dinañ ko dindi suba indil la ko. Léegi nga dem ci chinois bi fii nii, chinois bi bu dee 50 000 la, yow ñaata nga ciy fay? Bu dee 50 000 la, 10 000 francs nga ciy fay, 10 000 francs nga ciy fay. 10 000 francs Ousmane Sonko mënu ko fay. Ka nga xam ne xaalisam dafa bëri ba mu dagg ko di ko may waa SOS bu Kaolack, te ba tey jii nii amul benn virement bu Ousmane Sonko mën a génnee ne xaalis bi viré nañ ko, dagg nañ ko ci salaire député yóbbu ko fële. Bés bu ko génnee ma dem Pastef, na ko génnee rek. Bés bu Ousmane Sonko génnee papier bu wane ne moom salaire am lim doon fayeeku ci député, lim ci wax mu ngi koy def te nii la ko defee, waxuma la ay Wave ak yooyu yomb naa am de, parce que ils sont l'état actuellement, na ko génnee dans une banque très normale et organisée au Sénégal, ñu def virement bi, ñu génnee ko taf ko ci biti, ma dem sa Pastef, parce que day fen. Moi je sais que day fen, il ment, il ment, dafay fen. Da koo lekk ba lekkaale salaire yi kër yim jaay, kër yim jaay Farba Ngom, kër yim jaay ñeneen, kër yim jaay ñeneen, ak ay boulangerie yim am ay parcelles. Ak dama ne, xam nga man dama leen fi génne woon benn liste ne leen këru Ousmane Sonko yi, ces maisons, dama ko fi génne woon. Mais bi ma ko génnee, mais Farba Ngom moo ma dimbali, mook Aïssatou Diop Fall émission. Farba Ngom taxaw carrément mu ne Ousmane Sonko dafa daan jënd, ma ja dafa daan am terrain, ma jaar ci suuf jënd ko te du ko xam, parce que Farba courtier la, loolu lay dundee, loolu mooy liggéeyam, day jaar ci suuf jënd ko te Ousmane du ko xam, Ousmane jaay ko ko. Ça veut dire que c'est un gars ba nga xamante ne il est mal barré, parce que dafa tombé ak ay nit ya nga xamante ne ay nit yu xalaat la amal affaire, nit yu réfléchir la amal affaire, muy Ousmane Sonko. Léegi nag kooku noonu tey jii nii bu ñu demee ba toll fii nii, c'est pas cette personne là moo may jox benn leçon de morale, ay affaire ay dañ ko droit de l'homme, ay Seydou Gassama ak ay nangam nangam. Li ma leen di xamal mooy benn, Trump amul seen jot, parce que Trump actuellement jotam xam nga mooy lan? Lee mu tijji moom ak Iran, mais du ay problème mu mentologue, ay problème mu fenkat, ay problème mu violeur, ay problème mu taxawaalukat moom moo intéressé Trump. Trump loolu intéressé ko. Et gis nga lii ñuy def nii, ça va créer des problèmes aux Sénégalais yi nga xam ne ñu ngi actuellement États-Unis. Man maa la wax lii ñuy def nii, ça va créer des problèmes aux Sénégalais yi nekk États-Unis. Man maa la wax. Xam nga xam.
Mais xam nga, boo déposé lettre, xam nga yow tey jii nii boo déposé une demande ba nga xam ne c'est mal formulé ou bien c'est des mensonges à l'intérieur, mais tu crées des problèmes à la population bi fa nekk, parce que état la, état la ak état. États-Unis, c'est un état souverain, mais Sénégal, c'est un état souverain. Bu Sénégal fenee États-Unis te ñu xam tubaab ni muy bañee ku ko fen, mais day jàpp ne da nga koo yàpp. Léegi nag loolu day indi nag ni mu leen di créer mooy sénégalais bu dem taxaw di wax loo mënti ko wax, dañ naan la da ngay fen, parce que sa premier président dafa fen, sa premier ministre fen.
Ok, merci. D'accord. Léegi ñu wax ci li nga xamante ni si moo nekk wàllum justice, wax ko door ko ak l'affaire Madiambal Diagne. Déjà dañ daan gis ne à chaque fois bu daan am procès wala mu daan génn, parfois da nga daan dem bi yoon. Keroog bi ñu jëfee mbir mi, la cour d'appel bu Versailles dafa rek ordonné li nga xamante ne si moo nekk extradition partielle bu ñam bu Madiambal Diagne. Mais dañoo visé yenn ci ay infraction yoo nga xamante ni si xëy na mën nañ ko ci extrader. Alors lan la ñu mën a dégg bu ñu waxee ne extradition partielle? De toute façon ba léegi ni Madiambal mu ngi seen différence ñibbiseegul, mais pour man ak ñi nga xamante ni ñu ngi déglu boobu la ñuy wax extradition partielle, mais xamaguñu exactement lan moo nekk la vraie définition de l'extradition.